Ci li mu wax te dellusiwaat.
Yow loo xam ne àndoo ci woon, voté ko, kon nga ne da nga koy interpréter. Ay tappale la, faut arrêter, ay tappale la. Dañu ne ñun nag sénégalais yi, politiciens yi du ñu téye en otage ba di ñuy fontoo subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ñuy foyee saa bu mu leen arrangé. Du ngeen xëy contre benn mbir, tey ngeen nekk au pouvoir, ñëw ne da ngeen di xool nu ngeen koy interpréter loo xam ne yéen d'accord leen ci woon. Loolu mooy lan? Loolu xel mën na ko nangu. Su nekkoon benn Modou Ndiaye boo xam ne sax bokkuloon ci hémicycle bële passé, ñu ne waaw, mais koo xam ne yow bokkoon nga ci ne ñu man du ma ko voté, yow yaay ñëw di ñu proposer loi boo xam ne da nga ñuy expliquer la nga nangul woon a voté. C'est quoi ça? Aussi tamit sénégalais yi dañu sonn quoi, qu'on nous respecte. Symbole justice balance la. Amadou Ba, sa loi bi nga tëgg, da nga ne léegi symbole justice fas bu ñu jatang ngalab ko la, benn côté lay xool. Loolu duñ ko nangu, duñu ko nangu.
Loolu lenn as lëf la rek ci ay kaddu caat démb. Assane wax na daal ba dugg ci amnistie bi, wax ci yu baree baree bari. Maa ngi la ko doon wax démb, muy daal est-ce que caat déglu na carrément régime bi, maanaam seen position ci wàllum amnistie bi? Ndax ni ñu waxee daal dafa mel ni gars yi dañoo bëgg a ñëw sëlëm Sénégalais yi jàll dem ci leneen.
Waaw, am na solo son bu xam nga ñii moom dañuy ak kuréel goo xamante ni kuréel gu fi yàgg la. Te kuréel geet kenn mësu leen a gis ñu bokk ak ñu ànd ak pouvoir, maanaam dañuy opposé wu. Opposé wu nañ Ablaye Wade ba jëlee ko fi, opposé Macky Sall ba Macky Sall yi bëgg a jeexal, si lañ nee tekk ñu am ñu si jàpp moom caat mi daal di xaw a jaga di dem bitim réew.
Dafa xawoon jagati.
Faju ji, waaw.
Daa xawoon jagati.
Waaw, bitim réew wala si réew mi daal, maanaam li tax déggatuñ ko daal si xeex bi.
Parce que caat bi ñuy rey Sénégalais kenn dégg ko woon.
Waaw, boobu dafa wéré di woon faju ji la wax.
Ah, daa feebaroon, nekku fi woon.
Waaw, loolu lañ wax. Waaw, nee nañ dafa demoon faju ji, te bi mu faju ji pour muy faju di jël ab téléphone am di bind benn texte ni wax Macky li ngay def du yoon du yomb. Pour mu wat si ab rajo naan Macky li muy def du yoon du yomb.
Ah, du yomb.
Pour mu wàcc si tëlibee du yomb. Moo tax mu ni tekk rek bàyyi Macky Sall ak askan wi ba askan wi di jëntil ko seen bopp ba sensé réew mi. Biñ sensé réew mi nag askan wi ñun ñi doon sensé réew mi niñ doon sensé réew mi dañ si amoon ay jafe-jafe biñ koy sensé. Jafe-jafe yooyu lañ bëgg mu leer. Après nag moom si la ñëw xamul ni jafe-jafe yee demee woon, moo tax mu daal ni daal loolu du fi amee. Dañuy taxaw xeex ba dul ba la jafe-jafe yi demeewutoon noonu nii la demee. Waaye nag boo feebaree wax dëgg Yàlla doo mën a xam jafe-jafe yi nu mu demee. Comme que nee dafa feebaroon, boo feebaree yenn wax yi sax boo ko waxee duñ la si topp ndax da ngaa feebar.
Ah waaw, maanaam caat toppuñu ko nii ci wax ji.
Comme que dafa feebaroon toppuñu ko si wax ji ndax dafa feebaroon, xamul nu mbir mi demee. Jamono yi mbir mi xew dafa feebar. Waaw, ginnaaw nag mbir yee jàll na ñun bañ lijjanti ko ba mu féete boor, bañ taxaw ni léegi nag dañuy teg suñu stratégie xam mbir mi ni mu demee, mu ñëw ni kenn du ko fi tege, duñ ko lijjantee noonu te xamutoon nu mu demee, day xaw a doy waar. Kon daal ñu ngi koy wax di rek ginnaaw dafa feebaroon daal nañu na xaar tuuti rek ba bañ lijjanti ko ba fi mu ne ni wér na, fi mu wéree nag jëm kanam lu fi am na xam ni mu demee mën koo lijjanti, mais lam feebaroon moom munu see wax dara.
Mais nag caat mi, mais caat mi waaye na fi kii ab son ba jagleel ko journaliste yi, kon wér na léegi, xam na li xew.
Non, son bi yàggut, son bi booba affaire yi jàll na, li xew xew na ba pare.
Waaw, mais nii ci lim dellu si waat laa loolu, parce que def na at war naa xam li xew, gëstu na.
Waaye léegi nag waaye fi mu ne nii bis ni tey bii day tàmbali jëm sa kanam, lu fi waaw li fi def lu fi nit def dana ko xam.
Ah, ñu xamal ko li xew.
Bu boobaa bu si defee conférence de presse bu si waxee nañ si mën a d'accord ak moom, mais lee mu def conférence de presse di ko leeral lees ginnaaw xamuñ ci lu bari ndax dafa feebaroon.
Ah, xamuñu lu bari.
Waaw, xamuñ ci lu bari, xamuñ nu mu demee woon quoi.
Ah waaw, ndax waa asxaabul kahfi bi ñu nekkee ci dëkk bi, buur bi maanaam président ba saay-saay bi sonal leen, dañoo daw.
Dañoo la waaw.
Biñ dawee ba sonn ñu dugg ci mpax di noppalu far nelaw fa. Nelaw fa nag ay junni at. Biñ yeewoo ñu xiif, ñu ni kenn ki demal nga jënd ji luñ lekk. Xaalis bi mu yóbboon fekk xaalis bi xewi na. Bi mu demee ñu ne ko waaye luy xaalis bi foo jëlee xaalis bi, mu ne man daal dama xiif te jënd lu ma lekk. Ndeke ci lañ xamee ni ñoom ndeke xamatuñ lu xew.
Xamuñ ñeneen nit lañ.
Nelaw nañ ay siècle, yeewu indi xaalis boo xam ne ci lañ xamee ni ñii xamuñ ci lu xew.
Xamatuñ bokk moo tax nag kon ñu mañ ko bu ko kenn topp.
Kon kii dañ ko war a wax xam li xew.
Waaw, bu ko kenn topp nañ ko leeralal ne ni ko jamono ya nga feebaree nekkoo fi, jamono yooyu de lii xewoon lii xewoon moo tax procédure bi ñëw. Moo xamu si woon.
Mais boo feebaree da ngay dégg Assane quand même, boo feebaree da ngay xam.
Bu doon na bind ab texte wax ak Macky joxe hélas.
Jërëjëf. Am na ko bind ni Assane du nitu fii de, yow nitu fan nga?
Àjjana àjjana.
Ah
Fallou Chinois bi nee daa am waxtaankat bu naan Sëñ Tuubaa du nit. Mu naan waaye kii lu mu bëgg a def Sëñ Tuubaa kon maa kii njaboot Sëñ Tuubaa gi dañ ko war a làpp. Ma ne ko wax nga dëgg de, Sëñ Tuubaa du nit.
sëñ bi du nit, sëñ bi du nit de, loolu kenn du ko wax.
Ko ke da ëppal moom wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Te ab waxtaankat la nee na de.
Ñu ngi nuyu Sëriñ Gana Messere Maxtaar.